Ñu dem ci commissaire Keita, moom nag yëkkati na ay kàddu di ñu xabaar ay coow lu am. Indi na nag li nga xam ne mooy lu ñu échappé woon, muy coowal bourse yu américain yi maye woon, gars yi di ko xëccoo ca palais ba bay xeex. Naka noonu itamit daal nee na ci màggal gi da ngay dem Touba ak doo dem, amoon na ca. Xam naa Sonko kon daa yoxoosu dem, mais nee nañ ko woon bul dem, mu lànk daal di dem Touba. Commissaire moom mii moo ñu ko xamal, ñu dem tellu si waat.
Dañ ko fiy dégg, ñu ngi dégg naan ci biir palais bi kat amoon na xuloo ak xeex diggante président ak premier ministre bi. Ñu naan waaw, lan la woon? Ñu ni dafa am ay bourse yu fi américains yi joxe woon, président bi ci nii, premier ministre bi def nii, ainsi de suite. Lan moo doxaat seen diggante? Mbiru dem Touba, di nga dem Touba, doo dem Touba. Loolu yëpp lan moo ko indi? Ñun mësuñoo nekk ci jiixi jaaxa yi nga xam ni dina indi ci sunu biir présidence ay wax yi nga xam ne à la limite ay waxu mbedd la. Te waxu mbedd yi lu mu nekk nekk waxu mbedd, boo koy seet ba ci biir, est-ce que amul lu ciy dëgg? Dañuy ragal, dañuy ragalal sunu réew. Parce que lu tax ñuy ragalal sunu réew? Wax ju mel nii su demee ba nekk ci biir palais bi, non seulement ñu ni premier ministre bi moo yore réew mi, moo koy doxal, mais ñu ni premier ministre bi digganteem ak président bi dafa xajam, xajamaay bu war a indi ñuy xëccoo ci yenn affaires yi nga xam ni dafa xaw mel ni président bi dafa dem ba xonet fippu, bugg fippu. Waa ji ni que ah bon, yow loolu nga may fayee parce que maa la fal, parce que maa la fal boobu dafa dox ci seen diggante. Dafa parce que dañ doon wax naan président bi kat nangu na ni président moom nee na dafa wër pendant 10 ans pour fal Ousmane Sonko, Ousmane Sonko fal ko ci fukki fan.
Voilà, mi ngi noonu. Loolu mu mujjee le président Diomaye waxoon, te mooy yéene bi mu dénkoon Sénégalais yi, mooy am naa yéene mu toog fii parce que moom laa mas a rêvé, te incha Allah maa ngi ca pexe yi ba tey. Assane, commissaire Keita di ñu bari bu ñu koy dégg, am na sax ñoo xam dañuy wax naan genre yi jëruñu waxal, jëruñu tontu, mais est-ce que wax ji du nañu fexe ba ñu mel nii ñu sore leen ak caméra yi ak micro yi bu dee am nañ njaboot, parce que wax ji defe naa du wax ji kenn mën a dégg.
Waaw, wax ji de, wax dëgg Yàlla, ñu ko war a lijjantee koy lijjanti. Moom danañ ko woo, suñ ko wooyee wax ko ñan ñoo ko nettali loolu, ndax li muy waxee lépp dañ koo nettali.
Moom jàpp nga ni lii lu ñu ko nettali la.
Waaw, dañ Loolu la wax de. Ñu ni lan moo tax ñu war a xeex, ñu ne nangam na, ñu ni lan moo war a tax ñu ni bourse ya lépp nee na dañ ko koo nettali.
Mais lii moom jërul woo moom.
Déedéet.
Président Ministre am buy xeex.
Mbirum palais la. Mbirum palais, xeex si biiru palais far force fital mën naa tàkk, coup d'état day am.
Ah déedéet.
Xeex.
Werante lay wax.
Non, xeex lay wax si biir palais. Léegi nag ñi ngi diglu yoon na ko woo, bu ñëwee mu toog wax. Bu fekkee ni wax na, ñu ni ko mën ngaa taxaw nga jël Ousmane Sonko nga critiquer aw doxalinam, am nga si droit. Président Diomaye nga critiquer te critiquer aw doxinam, am nga si droit. Waaye nag wax loo xamante ni du dëgg moom, bu fekkee ne du dëgg, bu fekkee xeexuñu, wax dëgg Yàlla war nañ koo mën a waxuñ mooy ñu tëj ko de. Mais ñu woolu ko mu leeral mbir mi, mu am ñetti retour de parquet ñu doog ko bàyyi.
Loolu pour lan?
Doo lool rek xaw koy kiitoo de. Ñetti retour de parquet ñu bàyyi ko ni ko yii bul
Ah, déedéet. Non, est-ce que du njabootam ñoo war a fexe nag?
Non.
Góor gi bàyyi écran yi ak micro yi.
Non, kii yoon wi mu jël fekk fakkastawul si du ko dëpp, du dëpp. Il faut que mu fakkastalu, te lii mu def nii mën na see fakkastalu la. Waaw.
Du dëpp kon.
Du dëpp, il faut que mu fakkastalu, te fakkastalu na ndax si palais la wax, palais. Palais la nekk, biir palais la ñu doon expliqué, donte am na keneen ku ko expliqué woon la nekkoon biir palais, mais ñoom ñëpp daal il faut que ñu taxaw ni leen biir palais bi ngeen di nekk di ko teg si internet bi ba leen ko. Bu fekkee nag moo am nañ leen seetaan. Man président Diomaye ak Sonko ak ñoom El Malick ak gaa yooyu yëpp, ku si njëkk génn man dinaa xool sa kanam ba xam am na neewi neewi, jël nga ku wala jëloo ku. Loolu dong lañ mën a xam. Bu fekkee moom loolu dong lañ ci mën a xam ne bu fekkee ne gis nañ kenn jëbi xaw a kii ak yooyu, ñu xam ne xeex bi am na.
Xeex bi am na.
Ah, nu ñuy def? Joxe hélas.
Da ngay dem màggale, doo dem màggal. Loolu ci jamonoy xale laa ko daan dégg. Damay dem, doo dem. Da ngay màggali, du ma màggali. Ok.
Wax dëgg Yàlla, waxam yi moom.
Waxam yi.
Waxam yi daal nañ ko na ko gaa yi woo waxtaan ak moom daal. Il faut que ñuy woote, waxuma ñu tëj kenn ndax tëj amut benn njariñ, jërul ñuy tëj kenn, mais ku wax lu mu wër te wax nañ la woolu ni la indi si preuve. Amooy preuve nga taxaw nga jéggulu, ñu wax ko Sénégal yëpp neen kii kat li mu wax ndekete amu si preuve, jéggulu na. Ay preuve la laaj. Xeex sa biir palais kooku dafa laaj ay preuve.
Njoogu, commissaire Keita de bari na yu muy sorti yu muy def.
Waaw.
Waaye bu ca paree patriote yi dañ koy mokkee ko def yëf ak def yeneen. Gis naa ñu defal ko sax mu nekk mel ni kuy way. Waaye wax ji daal mooy est-ce que du njabootam ñoo war a wax ak suñu papa ji mu bàyyi wax ji, parce que wax ji même bu fekkee sax da koy wax, wax ji bari na. Te yow mi koy dégg mu baal ma ci wax da nga naan lii moom papa du dëgg. Wala gëmoo ko.
Waaw, xam nga Àddina Assane, commissaire Keita waruñu ko tëj wala yóbbu ko retour parquet.
Waxuma tëj, retour de
Dañ ko war a faj parce que lii
Koy faj.
Lii muy wax nii, li ci garaaw mooy mu génn di ko wax. Xam nga da nga cee am kersa ba ne ay doomam est-ce que waruñu koo téye? Parce que non seulement xam nga dane ñu ni déggu ko ci rajo, nit ñëwul wax ko.
Waaw.
Xam nga nit di nga dem ba mujj gi, loolu mooy boo génnee ci kiiwu nit ñi fi ñuy waxee, léegi yaa ngi nekk feneen, yeneen mbir a lay wax. Yooyu la ñuy tuddee nag waxtu.
Ah waaw. Wax nga dëgg.
Parce que lii moom dafa am ngëm-ngëm ni luñ ko wax la.
Waaw, wax nga dëgg, waaw, mën ngaa tëdd sax di jeneer
Waaw, maanaam ay yeneeni mbir la koy wax mu génn di wax.
rab yi.
Waaye rabat yu ni mel noonu. Fi mu toll nii lii muy wax nii, maanaam rab yi ñu ngi koy sànq.
Ah waaw. Ah ni am na ngëm-ngëm de ni muy waxee nii moom li mu wax gëm na ko.
Alaaji, ay rab nga ko teg.
Waaw, parce que lii muy wax ni moom ci dëggam la ne de.
Dafa gëm, gisoo ni mu ko waxee.
Te moom dëggam la ne di nga dem Touba doo dem Touba, moom ci dëggam la ne de.
Di nga dem Touba, doo dem Touba.
Doo dem Touba.
Rab baaxut.
Léegi nag li lay wan ne rab jàpp na ko mooy le fait que mu gëm ni lii am na ba ñëw di ko nettali.
Dëgg la. Ah, kon lii bu la ko rab waxee war ngaa xalaat.
Waaw, am na ñoo xamante bi ñu ngi mais fi mu doon nii rab yi ñoo koy wax yii mu koy wax.
Da ngay gëm ni ñu di la wax. Nee na ñu ni ñu ni.
Ñu ni te kenn wax ko la.
Alaaj, bàyyi ba waay, nee na ñee na ñu ni ñu ni.
Wóor na Yàlla. Non, dafa am problème, dafa am sérieux problème de problème la am de.
Non, dañ ko wax.
Wóor na Yàlla dafa war a faj. War nañ ko defal ay tuur sotti comme soow. Yaa ngi dégg?
Wut ay sengoor.
Takkal ko ay ndomba, defal ko ay kii, wutal ko ay sengoor.
Ñu koy
Wax nga dëgg.
Yaa ngi dégg?
informé mën a ba.
Yaa ngi dégg? Reyal comme nag, defal ko ay kii, parce que wax ji muy wax ni conviction bi mu nekk ci ngëm-ngëmam gii mu nekk moom moo lay wan ne la rek waa ji yegg na.
Waaye gëm na ko de.
Waaw, parce que lii doona tut waxi nit quoi, nekkatut ci waxi nit quoi, man waxi leneen la nekk. Te nag mi ngi argumenté, mi ngi loolu. Xam nga ñun pareen saay dañuy dem nag ba gis nit ki yegg fenn fi ñuy soog a wax naan jat naa faji, mais duñu xool fi waa ji jóge. Xam nga pareen saay dafa am déception boo ko amee ci kii, dafa am lu bari. Xanaa xam nga am na ñu bari son bu lan moo leen dofloo ci àddina. Dañuy bëgg jigéen, jigéen dañu xëy maye ko.
Waaw.
Am ñoo xam ni dañoo nekkoon ak nit, waa ngi dégg, amoon teraanga, teraanga ga xëy jóge fa, ñu perdre seen kii. Nga defe ne nguur gu daanu gi ñëpp ko àttan, du bopp yëpp ko àttan de. Ñenn ñi waxuñu, bul xam lu tax waxuñu. Am na ñenn ñoo xamante ni ñi ngi waxtu, ñenn ñaa ngi kii, comprendre ko, bul xam parce que bul jàpp nit ñi liñ doon tëñëx tëñëx yëpp, bul defe ne li taxoon ñu xar seen tànk tubéy ni ñii duñ ñëw.
Si.
Xam nga ñoo yaa dañ daan wax ne la bon kii dàqoon nañ ko, mi ngi doon kii ak loolu, mais day am yeneen bunt yoo xamante ni bi dañ ko doon am. Léegi yëpp nag bu fekkee ne fatt nañ te gisatuñ fu bunt yi di ubbi tëju tijjee ko waate, day indi ay kii wu bopp de.
Dépression.
Waaw, nga commencé di jeneer di def. Te nag léegi xam nga li gën a garaaw mooy pas bu am connexion yi di jeneer, waaw, ba noppi di live yor téléphone am, comprendre suñ toon nii nag lu ne mën nga ko dégg.
Waaw, am ko. Ah, leneen lu dul lii.
Waaw. Ah, parce que lii mu wax sax garaawut, parce que dana xeex fii, mais mënoon nañu wax ne dem nañ ba Touba xeex ak fa kepp, mën na fee wax lu ne. Moo tax gàmm gi il faut ñu xoolaat.
Ah, mënoon nañoo ñëw nettali ñu xeexu kilifa, ay kilifa ca Touba.
Waaw, mën na fee nettali ne nii.
Wax nga dëgg de.
Te ki koy nettali da koy wax rek.
Ah, mais da koy wax rek, day wax rek, bu ñëwee day nettali rek.
Am na ko xam nee na ñu ne ma daa mel ne ñu bari la sax dañ koy wër rek di ko wax.
Waaw, dañ koy wër rek di wax parce que rab yi bu ñekk danaa ko waxal lii Seex xoolal xoolal.
Assane baal ngànt bi. Xam nga Assane yow te lii lépp mënoon ko koo wax nag noppi nag naa am na ñu ne ko ñu ne ko ñu ne ko.
Assane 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 Assane, xam nga rab yee koy wër naa ko commissaire waxaale ci lii, commissaire waxaale ci lii, commissaire bul fàtte lii, commissaire bul fàtte lii, commissaire xeex ba ca xeex ba ca fee, xeex ba ca fële. Bu defee moom day wax rek, moom wax yi kii yeey wax rek buy wax wax yi muy wax yépp wax yooyu la.
Waaw. Dëgg dëgg de. Mën nañu xëy dégg fi ne commissaire sàcc neen caisse noire gi.
Ah, donc ah waaw waaw,
Commissaire sàcc neen caisse noire gi. Waaw.
Astaxfirullah.
yooyu yëpp xëccoo bourse yaag yooyu yëpp, commissaire xëccoo bourse américain yi, bourse américain yi waxaale ko.
Waaw, xam nga loolu.
Moom buy wax wax yi day tegaloo ci noppi.
Waaw.
Commissaire bul fàttali waxaaleel bi bourse ba, bourse yi, bourse yi, xeex ba, damay dem Touba, bul yaa ngi fàtte damay dem Touba, léegi mu daal damay dem Touba. Gis nga boo xoolee wax ji rangé wut sax,
Waaw.
Waaw.
seet nga loolu, xoolal jóge na ci xeex ba, jóge na ci dem Touba, jóge na ci kii ak yeneen, am na yeneen yu mu waxaat, yeneen point.
Waaw, da ngay dem
Boo seetee point yu bari wax na ko.
xëccoo bi poñante bi.
Waaw.
Waaw, Kii beeg maa la fal falu ma la nekk ma la commissaire bul fàtte maa la fal falu ma la yooyu yëpp.
Waaw, maa la Maa la fal falu ma la, waaw.
Waaw.
Wax nga dëgg.
Waaw.
Léegi nee nga da nga maa bëgg a fal ci 10 at.
Waaw.
Léegi kii ni ko fal naa la man ci une semaine.
Fal naa la ci Ci kii ci 10 fan.
10 fan.
Waaw, yooyu yëpp ay kii yuy wax la rek muy wax.
Parce que kon Yàlla noonu nga ko jàppee.
Ah waaw, ñun noonu li wax dëgg fa Yàlla. Du ne fii defe naa Yoof am na fu ñu jiwee kii sotti la soow def la kii sang la ci kii weeg yooyu. Delloo siwaat la ndëppal la quoi wayal la wayu kii yooyu. Wala mu dem ci ñoom Cheikh Baara ñi kii Cheikh Baara mii di dindi
Ah, buñ ko defee mu deñ.
Waaw loolu
rab, waaye damay ragal mu dindi rabu commissaire rab ba dugg ko moom.
Wala mu toog ak Cheikh Bara ni ko jógal.
Ah.
Waaw.
Cheikh Bara mën nañu ko jógal de.
Waaw.
Dañ ko yurut benn moom daa mel ni
Ku mel ni sëñ Abdou de yooyu lay bañ, moo tax nee na fajul rab.
ah wóorul de. Yor benn rab daal waaye ñoo xam ne ñi nee nañ ko ñu ni ko.
Waaw.
Ñu ni
Wax yi moom xam nga ni moom kenn xamul benn façon bu wax la. Waaw.
Assane, baal caaxaan.
Ah de.
Nee na ñu ni ko ñu ni loolu doo bàyyi loolu lu daa wax loolu.
Ah de moom moo ko wax de.
Ah déet sooy bu wax yi kat kenn daa xamut yan genre wax la, wax dëgg fa Yàlla.
Ñu ni
Xam nga wax yi moom wax yi moom wax dëgg fa Yàlla sooy
Waaw, dafa cohérent wul de.
non man kay maa ngi woon ci erreur.
bi yow xam nga ni boo toogoon nit génn ca pale ba ñëw ne la lii am na wax la lii doo ko wax.
Ah
Déedéet.
Voilà. Ki dem nag léegi nag ba mën a taxaw di ko wax.
non man kay
Xam nga dafa kooku mi ngi feneen quoi, bokku leen fu ngeen ne.
moo tax ma ne man may wax man mi wax waxi kaso kay maa ngi ci erreur.
Moom jàpp na ne lii waaw non
Waaw, yow fa nga ko yóbbu baaxul, bu demee foofu du
Waaw
kaso
baax.
man erreur laa nekkoon kay.
de
Ay jë.
Ginnaaw ni mu waxee moom boo ko digloo wax dëgg Yàlla waroo ko yóbbu.
boo gis di déggee xam ni nekku fi quoi.
Waaw.
Parce que gis nga booy dañ koy teg di ree rek dañoo jaaxle quoi. Vraiment.
Waaw ñu ni daal.
Aywa.